Jërëjëf Baye Assane Mesre, waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ñu dem ci suñu deuxième sujet yi, muy ki nga xam ne nag moom mooy Bara Dolly. Bara Dolly nag sëq nañ ko sànni ci biti ci groupe APT ba mu nekkoon, ndax daal xam naa dañoo gis ne règlement intérieur bi mu laaj nekku ca wala doxalu ko. Gannaaw ba nag ba loolu amee, abbaat na micro yi daal di wax ay wax. Bara Dolly, ñu dellu si waat.
Waaw, xam nga yaa Moussa, information bi moom man barki démb sax laa ko yëg. Nekkate émission bi ma defoon bu njëkk bi ci RFM, deuxième émission bi ak waa Sénégal 7, wax kàddu yi nga xam moom laa wax jëme ko ci Touba, nga xam ne man défenseur de Touba la. Xëy na peut-être ñi nekk ci groupe bi, comme ñoom dañuy jàpp ni lu neex Ousmane Sonko neex na leen, mu jàpp ni xëy na ñoom buñ ma génnee ci groupe bi dana neex Ousmane Sonko. Moo tax ñu génn ma groupe APT, ginnaaw bi ma déclaré aussi ni dama suspendre sama activité ci APT bi. Mais loolu sant Yàlla la, ndax ñi ma ko def ci weeyu màggal maa ngi Touba moom si laay doon du ma si wax parce que màggal gi laatal, waaye groupe la wasal boo xamante ni dama jafe ni défendre benn position moo tax te war na am liberté ak sañ-sañ ba kenn ku nekk war ngaa mën a wax. Boo demee ne ba nga xamante ni xëy na ñoom ñi nga xam ñoom ko séqal, bu ndee ay mag te dew nekkul mag yoo xamante ni mag yu defar ay ndaw lan, nekkul mag yoo xamante ni mag yu bëgg lu baax lan, nu mel ni la mën a demee. Te jàpp naa ne mag bu nekkee ak i ndaw war na à tout moment muy diisante ak ndaw yooyu ngir li nga xamante ni mooy jafe-jafe sénégalais yi ak askan wi ñu mën koo fexe ba niiroog ŋaaroo ak féewlu du am. Loolu la ñuy dee mag, mais mag moo xamante ne vraiment dafa nekk si biiru ndaw yoo xamante ni li mu war a dox doxalewu ko noonu rek la mën a demee. Mais man sant naa si Yàlla.
Mais parce que Aïda Mbodj lan la la reproché? Biñ la exclure ba noppi.
Waxuñu ma ko sax, damaa waxuma ko. Waaw, non, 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 waxuñu ma ko. Non, damaa gis rek mu moom mu génn ma retiré ma après ma laaj.
Woo ko tamit?
Non, du ma ko woo parce que sequma lu ma koy woo ci ko xam na moom. Xam nga nit moom mënul bañ waajur bañ bëgg doom. Parce que boo xoolee jamonoy socialiste moo tudde woon sama papa tur woowu mu ko doon wooyee. Voilà, jëruñu si jaar parce que duy teggin. Xam naan Ablaye Wade ñaari bañ la amoon, benn ba dañ ne benn baa nga yànq, mooy ñaar député Ablaye Wade amoon Touba te sëñ Manoon Jaxate demoon. Loolu moo ko tudde woon sama papa. Mais sama doomu bàjjan tamit moo ko yore woon, muy sëñ Asfale. Man aw yiw laa ko ëmbal, mais jàpp naa ne daal moom génn na ma ci groupe WhatsApp bi. Xëy na dafa bëgg lu neex Ousmane Sonko, mais comme man waruma luy neex nit, luy neex sëñ Touba laay wër, mun ñoo bokk position.
Jërëjëf, am na solo. Xaadim Dramé, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaadim Dramé ca Dakar, xam nga Xaadim Dramé nag moom suñu ci équipe bi la bokk. Màggal si nag jàmm nag seet suñu, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom fu solution nekk rek fekk na ko fa.
Suñu Xaadim.
Boole ci ak sawar lool, lépp luy yóbbante, lu ñu bëgg, lu ñu soxla. Moom des fois solution dañoo yóbbu ba pare, doogu ñëw taxaw.
Waaw.
Yenn saa yi maa koy kar ci couloir ni ko: "Xaadim, ñaata lañ la amee?"
Wallaay wallaay.
Mu daal ni amee leen ngir ba nangam di sàng, amee leen nga nangam. Ma ne ko del wax.
Del.
Yàlla ko Yàlla jàppale te taxaw. Xaadim Dramé, ñu ngi ni ñoom Baye moo doog ñoom ñëpp suñu dëkkandoo yi ca Dakar. Ay ca Baye. Dégg nga wala kii wax, dégg nga sëñ Bara?
Waaw, am na solo soxna bu Cheikh Abdou, ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal jàmm, tey kontaan ci moom bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla sunu soppe la, sunu xarit la. Soppe gi, xarit gi nag, li koy firndeel mooy fi mu nekk fu mu aw si Touba rek ñun lañ ko nit ñi di laaj. Ba keroog kër Sëñ Touba ba mu fa demee si kilifa ya di buruxlu si ministre de l'intérieur bi, mu àggee man ñun lañ ko laaj. Loolu nag wax dëgg Yàlla.
Ah bon?
Kon waaw, loolu kon firndeel na ni sunu xarit la. Waaye nag li nekk si penc mi rek ñu waxtaan ci mooy li mu wax ni li mu nekk si groupe WhatsApp, ndax son bi lii dama see waxoon laataa lii di xew. Keroog bañ tasee ak Ousmane Sonko sa hôtel ba Ousmane Sonko naa ko: "Yow ban hôtel, ban parti nga yor?" Mu naan ko: Maa yor parti Nekkal fi askan wi.
Jàppal ma jàpp. Jàppal ma jàpp la.
Nekkal fi askan wi.
Non, non, parti am. Jàppal ma jàpp.
Non, nekkal fi askan wi la wax de.
Déedéet.
Non, parti bi par semaine day changé kon.
Ñàpp jàppal ma jàpp la de.
Non, man nekkal fi askan wi
Parti Bara Dolly. Jàppal ma jàpp la.
Non, nekkal fi askan wi laa déggoon de man.
Déedéet, nekkal fi askan wi kii moo ko.
Kan?
Nekkal fi askan wi.
Moom moo ko moom.
Jàppal ma jàpp la, Assane.
Déedéet.
Demal gëstuwaat, demal nga bind.
Après ñu muudut nañu gëstul. Léegi nag bam kiyee laa ne woon Ousmane Sonko ñii muy recevoir ñu naan ñëw nañu ak seen parti, yoru ñuy parti, amuñuy nit.
Ousmane
Booba laa ko waxoon. Booba laa ko waxoon laa ba mu ko defee. Booba laa ko waxoon, ma ne ko nag ñii ngay recevoir nii ak ñu naan seey si nañ Pastef ak ñëw nañ bokk nañ Pastef, bokk nañ acte mennum ñoom a fa nekk, ànduñoo kenn, ndax ñiñ jàpp ni ñoom la ñu àndal ñoom fa lañ leen fekk. Dañoo dem sax bay fexee dégganteeg ñooñu, di jàppanteeg ñooñu pour bëgg a nekk. Kooku nag kon déewoo ko dara. Te keroog dama ko cité loon bis boobu, ma cité ku demee ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, gis naa ko sawet, ma ne ko bis boo ko jëlee boole ko si biir Pastef it na leer ni Touba élection yu ñëw da nga dana bokk si ñi ngay tànn, te Touba da nga faa yor ay leader yoo xamante ni yu la gëm lañ, ñu nangoo liggéey. Kon bàyyi ko mu dem ak boppam, yow nga dem ak sa bopp, te xam ne yow la Sénégal yi àndal.
Loolu yaakaar naa ne wax naa ko bis ba mu defee loola, te loolay firndeel lii. Ndax moom ba ñuy retiré waa ba mu ñëwee dafa ñëw moo parteem bokk acte ba ñu retiré mel moom lañ retiré.
Waaw.
Bu Aïda Mbodj retiré waale woon ñeneen ñu ne retiré nañ sama waa parti.
Sama waa parti, waaw.
Mais menn moom lañ retiré.
Kon moom doo nga duggoon?
Moom menn moom donc parti boo xam ne kenn nit la. Sëfooram sax du bokkut ci parti bi.
Ah.
Waaw, sëfoor bi.
Waa ji dawal.
Waaw, kii dawal noonu ngay gis bokkut parti. Léegi nag yow mënoo sëb sëfoor sax bokk si parti foo aw naan sama parti, sama parti. Man dama leen di bàyyi sama parti nii, man damay ajandi.
Waaw.
Moo wax aji mbo Aïda Mbodj moo ne samay activité Si politique aj naa ko si côté si acte.
Moo ko wax. Apte, waaw.
Ba pare audio bu nit dugal mu yër ko.
Waaw, jaadu. Comme ajandi nga daal, dañ laa war a aj ba nga aj.
Aj na léppam.
Waaw,
ba pare ku dugal audio sa groupe ba mu diglu ko.
Waaw, comme aj nga dañ laa war a aj.
Waaw, comme toogal ni dégg leen déggal Aïda Mbodj audio bi li mu wax nii, Aïda Mbodj retiré ko.
Waaw, dëgg
Ni ko nag samay audio mënoo di ko diglu si biir mbooloo mi.
Waaw, dëgg la.
Sa audio yi waa acte li ñuy def mënoo di ko diglu, ginnaaw yow kenn xamul foo nekk, da ngay cuguñ cagañ rek. Cuguñ cagañ, cuguñ cagañ, bu subaa ma ngi dem si ministre de l'intérieur naan ko wal waxal Jomaay mu woo ma ma ñëw. Bu demee waaw, léegi nag kon nañ ko bàyyi mu kii.
Laxasoo war naag sëñ bi de, xam nga moom ñaar bu lax jaxasoo ni sëñ bi, gis nga fi mujjee. Nee na retiré nañ ma waaye man maa ngi ci sëñ bi.
Waaw, moom kay moom mi ngi sëñ bi moom, ndax moom nee kër sëñ Tuubaa bu ñu nee ko ana gaay muy dañuy bañ sëñ Tuubaa. Wóor na Yàlla.
Loolu day dewaat de, ñun dañoo bañ sëñ Tuubaa.
Waaw, fu mu aw ñu ana sa gaay muy dañuy bañ sëñ Tuubaa. Yaakaar naa nag bu bokk ak moom ay gis-gis yaay ki bëgg sëñ Tuubaa, ku bokkut ak moom ay gis-gis nag ñu ne yaa yaay ki bañ sëñ Tuubaa. Yaakaar naa ne ki bokkut ak moom ay gis-gis.
Waaw, ñu koy politiquer Touba bari na de.
Waaw.
Am na ñoo xam ne sëñ Tuubaa moom dañ koy bëgg a def comme ambulant.
Waaw, xam nga Ki bokkut ak moom gis-gis, kookoy ki bëgg Sëriñ Tuubaa.
di ko ambulant wee.
Ki bëgg sëriñ Tuubaa mooy ki taxaw ni ko ah nii ngay doxee de sëriñ Tuubaa àndu ci, sëriñ Tuubaa doxaliwu ci, kon ak def naa nii. Mais nag ki ànd ak moom ni daa bëgg sëriñ Tuubaa ànd ak moom te gisut ni muy doxee mu doon doxee ni sëriñ Tuubaa mu ànd ak moom, kooku moom wax dëgg Yàlla bu fekkee ni sëriñ Tuubaa tax mu ànd ak moom war naa xoolaat boppam ndax doxewut noonu. Kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax te di ko ñaanal seen borom indiwaat ko mu nekkaat kam nekkoon, donte nag nee nañ sax kii la mas a nekk, waaye kon daal sëñ bi defaral ñu ko daal, nañ ko sëñ bi defaral ba mu mel niñ bëgg.
Waaw.
Mooy sëriñ bi kese. Wala mu doon ab politicien bu dëgër bu wow koŋ boo xam ne wéeruwut si kenn.
Waaw.
Faalewut kenn, day demal boppam. Ndax nit ki mënoo ni ay milliardaire laa te élection yi ñëw nga dem bootu si kenn ni ko financier ma ma dem campagne.
Waaw, dëgg dëgg.
Wax dëgg Yàlla boo yoree milliard defal sa parti bopp, nga financé ndaw ñi ñu liggéey, nga defal leen ay formation jigéen ñi, élection yi jot ñu fal la nga mën a dem ensemble. Mais ensemble saa bu demee ensemble bu bootuwut ci kii du dem ensemble. Kon na si bàyyi xel bu baax a baax te xam ne Touba dëkkam la, na dem si banlieue bi, dem fépp waxtaan ak ñoom, jàppale leen si milliards yi mu wax ne am na ko ba soxla mairie bi. Milliards yooyu nag na dem def ko si Touba.
Tabarkalla.
Na def dara daal, monument sax baax na sa tegale ay pono, peinture pono yi.
Ah, nee nañ maye na ay kii ci kaso yi Mbàkke yi de.
Ah waaw, nee
ay nag, gis naa ay nag yu ñeb daal. Ay nag ak ay diw.
Waaw, nag yi de moom dañuy windeelu rek. Nag yi xanaa xamul nag yëpp ay tooy après màggal. Nag yi bari dañuy tooy. Buñ leen delloo dañuy tooy de.
Delloo.
Nag yi bari buñ leen delloo dañuy Waaye yow.
Da ngaa bëgg wax nag yi rey ñu ko.
Ñu leen romb ay nag ki pick-up yi leen romb si ay nag ay pick-up dañuy windeeloo ak ñoom si dëkk ba sonn delloo.
Fu ñu leen filmé woon ñu yóbbuwaat.
Bu ñuy sarse ngay nga diwa ngi nii moo joxe nag yi, moo joxe nag yi.
Waaw, doy na waar di loolu de moom.
Ah.
Nag yi dañuy tooy après
dañuy tooy de.
Waaw, am na màggal goog de waaja loolu lay def. Day filmé ba gis nag yaay nii, waaye boo demee de. Tabarkàlla. Waaw, mi ngi noonu. Jërëjëf Alaaji. Baara Dolli de moom sëq nañ ko sànni ca biti. Ndax dañu woon moom ajandi na ay activité am ci apt. Waaye nag ginnaaw bi waxee moom nee na ñii lu ñor kenn nit la ñuy wër, te moom lu wër lu ñor kenn nit. Moom lu ñor sëñ Tuubaa lu ko neex lay wër. Waaw, waaye sëq nañ ko sànni.
Waaw, dane ñuy wër lu neex Ousmane Sonko la ñuy wër lu neex Ousmane Sonko. Waaw, Ousmane Sonko nag ginnaaw mbedd mi yëpp moom foo dem ci ñeneen ñi lu ko naqari lay wax. Wax dëgg fa Yàlla ñim nekkal war koo mën a wax wax ju neex. Bu fekkente ni bi bu génnee fu ne ñu koy wax wax ju ko naqari, nga xamante ni bi sax ñenn ñi ci la ñuy liggéey ci essayer wax Ousmane Sonko lu ko naqari, maanaam ci lañ yor seen njaboot. Am na ñoo xam ni ci loolu lañ yor seen njaboot, waaw, di ko sosalaka waxal yenn yi. Donc bu amee nag ñenn ñoo xamante ni bii dañ ne ñoom Ousmane Sonko la ñu àndal ba noppi di wax wax ju ko neex, loolu Ousmane Sonko mérité na ñu wax ko wax ju ko neex. Waaw, parce que li ñuy dégg ci penc mi yëpp ñu ci bari gis nga leen taxawaay bi nga xam ne moom la ñu amee.
Lu naqari jëmee.
Groupe nag dafa xaw a doy waar. Groupe boo bokkut ak ñoom idée aussi tamit li Aïda Mbodj def ñu koy féliciter. Waaw, parce que dafa def li mu war a def rek.
Mat na ko de.
Parce que xam nga par exemple da ngay jël say responsabilité.
Aïda Mbodj taalibe la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la. Nit la koo xamante ni kii defe naa ni nit ñi xam nañ ko ci yoon wi. Mu amee taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag am na foo xam ne da ngay jël say responsabilité. Am na ñoo xam ne bokk ak ñoom gis-gis, génne leen ci groupe bi balaa ñuy partager say audio feneen ak feneen, parce que wóor groupe lañ nekk quoi. Dañ nekk ci groupe, dañuy waxtaan. Donc tamit te yëf yi dafa toll foo xamante ni bii waxtaan ak ku wóolu. Waaw, am na ñoo xamante ni buñ dalut sa xel nga jël say responsabilité da ciy baax. Donc li Aïda Mbodj def loolu lu am solo la. Donc nag man jàpp naa ni bu ma bokkatut ak ay nit gis-gis, buñ ma génnee ci groupe du ma ci mer. Waaw, du ma ci mer quoi.
Waaw, boo bokkul ak nit.
Waaw, du ma ci naqar te jàpp naa ni génne ci groupe bi Aïda Mbodj nekkul ni da cee communiquer ne génne nañ diw ci groupe bi.
Sëq sànni rek.
Waaw, diw moomu nag.
Waaw, am na nag koo xam ne moom ku mu génne mooy communiquer.
Waaw, kañ génne bu jógee di communiquer rek moom lan la jublu ci communiquer boobu la ñu war a xool. Donc ndax maa ngi nii ku ma doon laaj maa ngi génne nañ ma fële falaa bokkoon ak et cetera, mën na am yeneen yoo xamante ni bii moom nga ci bëgg. Mais jàpp naa ni moom am na ñoo xam ni jarul Aïda Mbodj génne leen ci groupe ba noppi di ci communiquer. Waaw, te defe naa ni def na ko ni nga xamante ni noonu la ko war a defee. Parce que loolu mooy li ëpp solo. Waaw, def li ngay def ba noppi te doo ci boole coow. Waaw, kan koy def nag moom bu fekkee ne ma ngay coow kon moom la ko naqari moom xam na ko. Waaw, te donc dafa am yu bari yoo xamante ni bii tey dafa am yoo xam ne dafa gën. Waaw, dafa gën. Parce que dafa am ñoo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla bañ a ànd ak ñoom a gën junni yoon nga ànd ak ñoom. Waaw, te jàpp naa ni lii moom mooy li gën. Waaw.
Waaw, am na ñoo xam ñu sori la mooy moo
ñu sori la mooy li gën. Donc di wax ni.
Te saa yoo gañee.
Waaw, Waaw, nii mooy li gën.
ñu boole ci seen.
Nii mooy li gën.
Pourtant élection yi passé Alaaji daa duggoon ba yàgg mu génnaat. Biñ gañee mu ñëw ne Ousmane sama mbokk la.
Waaw.
Yaayam ak xaw ma sama yaay ñoo bokk la nag la. Ni maa ko yoroon ba muy football.
Te Ousmane a ko mag. Xam nga loolu mooy kii naan bi mu nekkee Xam nga loolu dafa am yoo xamante ni bii ci pénc mi.
sama booy la woon.
Yow nga nekk booy bu ndaw ci pénc mi nga bëgg a taxaw bëgg a wax ne kii xam nga dafa am yu bari yoo xamante ni bi kenn mënu ko comprendre.
Tabarkàlla.
Mais en tout cas daal Aïda Mbodj daal ñu ngi koy félicité ci taxawaay bi ma amee parce que loolu mooy taxawaayu njiit. Da ngay assumer mat njiit.
Dëgg la.
Waaw, nit ki bu demee ba ne moom aj na ay kiiwam. Ajaale ko rek.
Waaw, aj ko, waaw, aj ko ba mu aj.
Waaw, bu ajji ko na ko yëgle ci penc mi.
Tabarkàlla, jërëjëf. Ndax wax dëgg Yàlla fii mu dëgmal tey ay jamono bu ñu fàttali ko nee na woon Amadou Ba moo dëgmal, moo yor programme Sëñ Tuubaa, moo tax mu ànd ak moom. Gis nga ko fi mu toll nii nag tabarkàlla, xam naa jàpp ma ne kon ki yorul programme bi dina xëy ànd ak ñoom. Cheikh Mbacke jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xam ne moom mooy Modou Diop Tafaxuma, merci beaucoup, ak man de Mendy Maada Mendy, jërëjëf Maada Mendy, ak ki nga xam ne mooy Ablaye Cissé, Khadim Cissé, ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mbacke Lo, Cheikh Mbacke Diop, Serigne Sarr jërëjëf. Ki defi kër mooy kan? Muy Daouda Sy, jaajëf Yacine Wilane ak Cheikh Mbacke Abdoulaye Wade, ñaanalaale Abdoulaye Wade, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Moo fa ami, jërëjëf, ñu ngi koy nuyu bu baax ba Alaaji. Tey ki ñu épinglé nag moom mooy Seydou Camara. Seydou Camara nag moom mi ngi sàkku 20 million ci abonné la ñu yéene pour Solution TV. Ñu wax leen ni leen nag bu të dakk léegi ñu am 20 millions yi.
Waaw, 20 millions yooyu macha allah soxna bu dañ ciy jënd ñaari nag, ñaari xar.
Ah waaw.
Daal ciy jënd ñetti saaku pombiteer.
Ñett Alaaji.
Waaw, ak tamit saaku soble.
Ah Alaaji 20 millions laa la wax de.
Ñetti saaku soble. Waaw, daal di ciy jënd.